Man la soxna Maam Issa Mbacke.
Touba ba ñu toll ci tëj gi.
Doom sëñ Modou Fatou.
Aji, gannaaw bi cérémonie bi jeexee, dégg pour bi fi Daanelee.
ONG Ahlu Café Touba. Waaw.
Dégg nga fi gouvernement bi yëkkatee, dégg nga mboolem ñi nga xam ne teew fi te ñu lim leen.
Xanaa bëgg rek.
Yan kàddu nga
Ndax ñun amuñu lu 18 safar. Ñun taalibe Serigne Touba lañ. Yor daayira boo xam ne dañ ko tuddee daayira fédération Ahlu Café, ONG bi nii muy jàmm daayira yi. Ñun ñëpp la ñuy liggéeyal. Ku ñu woo rek ñu liggéeyal, def ko addi Serigne Touba. Soo demee Tivaouane fekk ñu fa, soo demee Ndiassane fekk ñu fa, soo demee Pire fekk ñu fa. Ñuy liggéeyal Serigne Touba ci café gi, di ko def addi Serigne Touba ak di bernde. Waaye nag tey moom day spécial, suñu bis la, amuñu 18 safar. Serigne Touba newoon na saa yu ñëwee koo xam ne sama mbég sa mbég nag ma sant la Yàlla. Moo tax tey lépp luñ daan def dañ koo faw xa. Yaakaar naa fu waaye tourné ci Touba tey gis nga ku fa taxaw jox la café addi Sëñ Touba, jox la ndox mu sedd nga naan, boole ko handicapé yi ak xale yu réer yi, ñëpp ñi nga xam dañuy ñëw Touba di yolwaan si. Bëggatuñ benn handicapé wala ku ñëw Touba tàllal loxoom di yolwaan lekk wala nga yolwaan naan. Dañ lay fekk fa nga nag bernde lépp loo soxla ñu jox la ko, def ko addi Sëñ wan leen Sëñ Touba li mu am mooy lan, moom jeexalu dara, lépp ngi fi.
Liggéey bi nekkul lu yomb.
Pour bëgg rek.
Nekkul lu yomb nag, waaye nag liggéey Sëñ Touba boo koy def da lay tiim rek, waaye du la laal. Xëy na ci commencement ba jafe woon na, waaye yomb na. Sëñ Touba indi na lépp, ñu ngi sant Sëñ Touba bu baax a baax.
Yàlla ñii mooy délégation boo xam ne dafa jóge Sarsara, te boobu ba léegi ñu ngi ñuy teral, dafa ñu loxo lu kaw suñu doon nga xam ne ndeysaan fa tabarakallah. Bi ñu jógee Sarsara ba ñëw fii, ku ci mel ne Abdou Samad bi ak Bouka Aydara. Abdou Samad bi moom laa àndal fii mu présenté ki nga xam ne mooy Almishri, nga xam ne moo toog fële, daa nag nekk mag, waaye bëggoon nañu, waaye dafa légal délégation bu mag bu am ay nit yu wuute yoo xam ni dañoo ñëw teew ci mag bi. Wax dëgg teral nañ leen, teddal leen, defal leen loo xam ne defaluñ ko kenn. Di sant nag bu baax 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 waa Mauritanie, ñu ngi sant Sénégal bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla lii moom, wax dëgg Yàlla moom mooy jumaa rahma, ndaxte innamal mu'minuuna ixwatun innamal mushrikuuna najasun aslihu bayna axawaykum, loolu la Yàlla wax. Nee na nañu booloo, jàppoo, bokk ndey bokk baay. Te gis na fi yar ak discipline boo xam ne bi fa bu ñëpp meloon nii lépp jàmm lay doon.
Gis gis bi ngay gis barkalla moom lañ ko bokk woon ak Serigne Touba ci gànnaar. Ñëwoon na foofu Mauritanie, gis nu gis Cheikh Rafaay, gis ñëpp. Léegi tamit ñun war nañu fay boobu ñu ñëw fii fekkee màggal bi. Alhamdulilah, kii mooy sunu fukkeelu màggal ak juróom. Dañu ñëw at bu nekk, dañu ñëw fii. Ñu ngi sant bu baax waa délégation bi, di sant waa kuréel bi, di sant Serigne Mountakha, di sant mboolem ñi nekk fii Touba. Bi ñu fi ñëw ba léegi dara dara manqué wul. Yoon bi yomboon nañ ko, xeewal yi bëri nañu, dalal nañu fële sunu kër bu ñu tudde Daaru Chanaqita Héliport, Chana kër résidence Serigne Touba, dara manqué wu fa. Alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax, di wax ne lii mooy jullit. Ñu ñëpp daje nañu fi, daje nañu fi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bépp xeetu naar, bépp xeetu olof, ñu daje fii rek. La dara indi nu fi lu dul laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nanu sàmm loolu, ñaan jàmm suñu réew, ñaan jàmm ci Sénégal, ñaan jàmm ci Afrique. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Medina.